Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu encore une fois, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax. Ñu bëgg a dellusiwaat ci attaque bi amoon Ziguinchor contre le président Ousmane Sonko et ses militants. Dafa am benn waay bu ñuy wax Alpha Oumar Sow, dëkk Yëmbal, bokk ci APR, nekk ci jeunesse républicaine bi, di liggéey AIDB. Moom dafa taxaw revendiquer li nga xam ne moom mooy attaque yi, ne président Ousmane Sonko amul droit di ñëw en face kër Doudou Ka ci Boucotte di fa defee li nga xam ne moom mooy réunion. Kon loolu c'est de la provocation, moo tax ñu attaqué Ousmane Sonko. Attaque bi nag, li tax mu réussir bañ mën si poignarder benn xale ak koo xam ne dañoo toj boppam, saccagé oto Ousmane Sonko bi, mooy il s'attendait pas à ça. Président Ousmane Sonko xalaatul woon loolu, parce que moom dafa ñëwoon pour dajeeg waa UNACOIS nekk ci kaw, xale yi nekk ci suuf, ñu bett leen, attaqué leen. Waaye gis ngeen ne démb def na caravane am ba mu jeex ci mbedd Ziguinchor yi, jaar buntu kër Doudou Ka encore une fois, fu ñu doon wax ne amul droit jaar fa, te kenn ñemewu ko laal. Kon xam nañ ne Ousmane Sonko, il ne se laisse pas faire. Donc man li may laaj ci mooy lan moo tax Alpha Oumar Sow à chaque fois muy taxaw di revendiquer ne moom day recruter ay nervis di dal ci kaw nit ñi, te moom dara du ko dal? Moo fi taxawoon ne Guy Marius Sagna moom moo ko attaqué woon Nianing, te moom dëkkul foofu yëpp, ah, dëkkul Ziguinchor, dëkkul département bu Mbour, mais Yëmbal la dëkk, parce que mu ngi liggéey AIDB, mu ngi nekk ak Doudou Ka. Te xam nga ñoom seen poste yooyu, muy Doudou Ka di patron yam ak moom mi nga xam ne utal nañ ko poste foofu, mu nekk suq Doudou Ka, ñoom xam nañ ne poste yooyu c'est des postes politiques, nekkul poste yu mérité. Léegi nag dañuy def ay violence juste pour faire plaisir à Macky Sall. Macky Sall moom noppi ci affaire bi. Kon Macky Sall dafa mel ni lii moom daf ko neex, parce que bu bëggoon mu dakk, dakk na bu yàgg yàgg. Waaye nag daf ko neex parce que gars yi dañ koy recruter sax moom ay nervi, muy def tournée ci biir Sénégal, nervi yi di dal ci kaw ñi nga xamante ni dañoo taxaw di manifester contre le président Macky Sall. Ba pare force de l'ordre yëpp taxaw di seetaan, duñ ñemee sax intervenir. Kon lii dafa doy waar te dafa jéggi dayo. Ba pare président Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom lañ ciblé, teg ko bët. Ousmane Sonko maanaam bi ñu ko dalee attaqué di ko xeex pour éliminer ko dafa yàgg. Xam nga Macky Sall nag moom, pour mu éliminer waat nit dafa éliminer nit dafa yomboon ci moom lool. Moom day ñëw rek attaqué la, quelques mois après mu am la dans l'ordre. Mais Ousmane Sonko bi mu commencé ba léegi, Macky Sall mu ngi ci moom, mënul fexe ba am Ousmane Sonko, mënulu ko dara. Bi mu nekkee impôt et domaine di dénoncer la ko dàq. Ñu dem ba mu yàgg, gaay mi nekk ci télé yi, rajo yi, di ko jiiñ rebelle, di ko jiiñ salafiste. Te salafiste dara nekku ci de, jullit la. Waaw, affaire yi idéologie la rek ci wàllu islam. Di ko jiiñ naan gëmu tarixa yi, di ko jiiñ naan dafay def affaire ethnicisme, di ko jiiñ affaire régionalisme. Ñu dem ba mu yàgg nag, ñu passé à la vitesse supérieure, ñu ne daal kii daal lu ci des mooy nañ ko dugal ci affaire yi mœurs daal, comme que mën na luñ ko dara. Te sénégalais moom suñ xamee ne yow da ngay def yu bon ci affaire yi jigéen, suñ la tuddee ci loolu rek day jaxase seen xel yi ba mën nañ la sax bàyyi. Ñu boole ko ak benn xale bu jigéen bu tudd Adji Sarr, fen seen ay fen, seen diili nag dara sottiwu ci. Yàlla suturaal Ousmane Sonko foofu. Ñëpp ñoo xamante ni mënoon nañoo taxal Ousmane Sonko, ñëpp bañ, ñu corrompre leen, ñu bañ. Li ko dalee ci xale bi nga xam ne mooy co-masseuse bi, te Adji Sarr moo ko fa indi, tax kooku waroon na mën a jàppale Adji Sarr, kooku bañ. Ndeye Khady Ndiaye borom salon bi bañ, Ibrahima Coulibaly bañ, capitaine Touré procureur doon ko wax ne ko pour mu changer PV yi, jàpp Ndeye Khady Ndiaye pour mu taqal Ousmane Sonko, kooku bañ. Maanaam képp koo xam ne rek yow tey boo taqaloon Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dugg rek, yow da ngaa bañ. Léegi ñu ne nag dañuy forcer pour jàpp ko par force, jiiñ ko trouble à l'ordre public ak participation à une manifestation non autorisée. Léegi askan wi nag génn nag ne yéen vraiment da ngeen a ëppal, il faut ñu jàkkaaru yéen. Gars yi génn duma leen duma yi métti. Gars yi muy jaay rëy làmmeñ ci télé yi nii di saagawaate, xaste ak di créer, di former ay nervi pour ñuy dal ci kaw nit ñi. Ñoom ñëpp daw, kenn gisu leen. Léegi nag ñu dépassé loolu, lu ci des mooy pour fekk ko Assemblée nationale, boole ko ak benn député bu màgget boo xamante ni kenn xamut lu muy nuru xobidaas, ñu koy wax mbiri si la.
Ne ko da nga koy provoquer, xeex ak moom pour yàq deram. Ñu ne Ousmane Sonko dafa bëgg a nekk président ba pare di xeex. Ndëri si la ñëw song sa waay, sa waay dóor ko mu wàcc, bët bi néewi, maraakis yi naaw, daraa ji naaw dali fële. Léegi nag li ci des mooy fu mu dem dañ koy jéem a topp ak ay nervi ne dañ koy jéem a attaquer. Te ñoom xamuñ ne waa ji du ragal, waa ji dafa am fit, waa ji moo leen man ci terrain bi, man leen ci communication, man leen ci réseaux sociaux yi nga xam ne moom mooy plateforme digitale yi xew léegi, nga xam ne nit ñi fa la ñuy gën a mën a jëlee information léegi, moo gën a gaaw, gën a rapide, ay nitam ñoo fa nekk. Jeunesse sénégalaise bi ubbi seen xol yi dugal ko fa, ñoom ñu continuer léegi scène de violence. Léegi su fekkee ne ñoom wóolu nañ seen bopp ne ñoom ñu ngi liggéey, sénégalais yi ñoom lañ bëgg, mais violence bi jaru ko, violence bi jaru ko. Gis nga, violence arme des faibles la. Doudou Ka lu muy def nii yëpp dafa bëgg Macky Sall kontaan ci moom. Te gis nga Macky Sall, heure bu nit defee connerie bu gën a mag ci gaayam yi, moom da lay gën a bëgg, da lay defal sax récompense. Gis ngeen préfet, sous préfet bu Dakar ba, Jibi Diallo, def na ko léegi gouverneur, parce que kooku moo doon réprimer manifestant yi keroog, te moo doon wax Ousmane Sonko ne ko doo jaar fii, fële ngay jaar. Xam nga, gis nga ki nga xam ne moom mooy Abdou Karim Sall di borom kéwél yi, mu ngi ko maintenir ci gouvernement bi gannaaw bu mu sàccee kéwélu sénégalais yi. Cheikh Omar Anne Kuddu bi mu demee di def ay surfacturation, kilo ñebbe 4500, daf ko jël yóbbu ko ministère de l'Enseignement supérieur, njàng mi gën a kawe. Kon Macky loolu la bëgg, moo tax gaay mi ñoom it toujours loolu lañ koy defal. Waaye dinaa leen xamal dara ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu eboo ngeen bàyyi ko ni ko Yàlla def, mu noppal leen. Man damaa gisul lu ngeen man ci moom. Xanaa réew mi tàkk, te yéen bu réew mi tàkkee liy tooy ci yéen lay jógee, parce que vous êtes minoritaire. Ñi ànd ak Ousmane Sonko ñoo leen ëpp doole fuuf, ay xale yu ndaw lañ, man leen fuuf, te dañuy ñëw volontaire di ànd ak Ousmane Sonko, te yéen mënu leen mobiliser nit te génneewu leen xaalis. Kon noppalu leen. Ziguinchor lan kan moo permettre Doudou Ka ak ñi mu àndal ñi taxaw di wax naan Ousmane Sonko warul ñëw en face kër ñoom Doudou Ka di fa tenir réunion? Mel ni Sénégal dañ ne kenn ku nekk dafa am yow foo war a yem quoi ci Sénégal, te nga nekk sénégalais. Xanaa Union européenne sax bu ñu la mayee visa Schengen da ngay am libre circulation, fu la neex nga dem ci Europe bi. Mais dafa am yoo xamante ni maanaam c'est inadmissible et inacceptable, te mënul continuer Sénégal, parce que yéen mënu leen semer terreur Sénégal, mënu leen fee intimider nit ñi. Lu nekk def ngeen ko pour tiital nit ñi, jël dik ñuy convoquer activistes yi di jàpp di tiital, voté fi benn loi boo xamante ni dafay wax ne léegi ku fi manifester sans autorisation wala nga toj fi oto jàmbur dañ lay jiiñ terroriste. Pourtant toj nañ oto Ousmane Sonko bi, dam leen jiiñ ñooñu terroriste, jàpp leen ñooñu, dem leen ngeen jàpp ñooñu. Mais du ngeen ko def parce que ku ànd ak yéen lu ko neex lay def, da ngeen koy protéger. Ku àndut ak yéen ngeen koy réprimer di dal ci kaw. Mais loolu mënta continuer. Gis nga Guy Marius Sagna bii nii ngeen jàpp sax tëj, ak yeneen activiste ak ñeneen ñu nekk ci société civile bi ak opposition bi, ñoom wax nañ leen lu leer ne leen yéen seen xoqatal yi ngeen leen def nit ñi, ay tëj kaso, taxul ñoom ñu dellu ginnaaw. Assane Diouf ñaata yoon lañ ko jàpp tëj ko kaso ginnaaw bi ñu ko jëlee États-Unis indi ko? Est-ce que bi mu ñëwee may na leen jàmm? Heure bu ñu ko tëjee génnee ko, mu dem toog ci benn plateau télévisé dal ci seen kaw, wax li mu bëgg a wax. Guy Marius Sagna bu génnoon suba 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 mu ngi ci mbedd mi di manifester ci ay droit yam, teg ko ci yar ak teggin. Ah mais kon noppalu leen, ngeen oote jàmm ci réew mi te xam ne Sénégal jàmm lañ soxla, soxla wuñ ay xeex, soxla wuñ violence. Macky Sall, yow bu ñu lay jox Sénégal dañu la ko jox ci jàmm. Ablaye Wade bu la defoon ni ngay def nii, gars yi ku noonu doo mas a dégg monsieur le président. Mais Ablaye Wade dafa gore, am élégance politique. Loolu moo tax mu bàyyi la nga créer sa parti, dem à la conquête du pouvoir, gagner élection yi, mu may la jàmm. Mu kon mayel Ousmane Sonko jàmm te xam ne da ngay sonn rek waaye mënoo ci moom dara. Ousmane Sonko doxantoom rek laa la wax, ah mbooloo mu bëri ñoo koy topp. Xoolal Ziguinchor démb, loolu du meeting de, loolu caravane la woon, doxantu rek pour saafoog nit ñi, saafonte ak waa Ziguinchor yi. Te xoolal ful boobu noonu. Loolu tey Macky Sall bu ko bëggoon a def mobilisation boobu, il faut gars yi mi dem louer ji ay nit, ay militants importés, fay leen xaalis, dugal leen ci ay car, jox leen ay pancarte. Te Ousmane Sonko bësam c'est naturel. Kon nangu leen li Yàlla may Ousmane Sonko. Ku nangu lu Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Ku bañ lu Yàlla dogal di nga sonn, di nga jaaxle. Ousmane Sonko, sénégalais yi ñoo ko bëgg, rawatina jeunesse bi, rawatina waa diaspora bi, te ñooñu ñoo ëpp ci sénégalais yi.
Kon nag oote leen jàmm ci réew mi.